Lu dul ndigal amul njariñ, te kat xamal ne ab sëriñ du bëgg nit ba fam njariñ jox ko te toppul ndigalam. Kem loo defal nag sab sëriñ am lu na toll ci njariñ, loo defalul nag sab sëriñ boo ko bëggee it doo ko am.
Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Bokki julit yi, bokki taalibe yi, su ngeen déggee loolu xam ne ndigal jib na, bàyyeekoo ci sëriñ Sidi Mbàkke, xalif maam Cheikh Anta Mbàkke Daaru Salaam, wàcc si ci sëriñ Talla Diouf, xalif sëriñ Mor Diouf Ndorong bu Daaru Salaam Kokki, ak mboolem njabootu sëriñ Mor yëpp ak taalibe yi. Ndigal li mooy ñu taxawal mbooloo ànd liggéeyal Cheikh Mor Diouf Ndorong ci dëkkam bu sell ba di Daaru Salaam Kokki, mu di association Daaru Salaam Kokki ca kanam, ànd liggéeyal sëriñ Mor Diouf Ndorong, jëwriñ ja di sëriñ Modou Faye ak ñamu ko àndal. Liggéey ba nag tàmbali na, defar nañu ay carte de membre ngir bëgg a bokk ci liggéey ba. Da ngay wecceeku carte de membre 5000, maanaam 1000, weer wu nekk nga barkeeloo 200, mooy saw sas. Sëriñ Sidi Mbàkke, xalif maam Cheikh Anta Mbàkke Daaru Salaam, moo jëkk a jënd carte, sëriñ Talla topp ca. Murit ndigal, ndigal jëfe, fépp fu ab taalibe nekk ci biir réew mi wala bitim réew, ndigal laa ngi noonu. Mu di mbooloo mi takku ngir liggéeyal sëriñ Mor Diouf Ndorong, association Daaru Salaam Kokki ca kanam, ànd liggéeyal sëriñ Mor Diouf Ndorong ca dëkkam bu sell ba di Daaru Salaam Kokki. Ñu ciy woo bokki julit yëpp, rawatina bokki taalibe yi, xarit wala soppe, wëllëre wala am di jàmm, ngir sàkku ay leeral wala tàbbal sab liggéey, jaaral ci numéro de téléphone yi: 76 887 64 15, 76 335 58 82, 76 297 17 74, 76 492 29 81, 76 699 01 72 wala 70 499 15 42. Liggéeyal sa réew warteef la ci bépp citoyen. Képp ko ci tàbbal sab liggéey, yàlla na nga dugg ci waxi Sëriñ Tuubaa ji: waqdi xawaaij allazina daamu fi xidmati wahab lahum maaraamu. Barke borom Tuuba.
Bañ a bay gàccee ma cam bayala bay te muñ a muñ ngir ñi ngi lay toggali añ. Baykat bu ñuy toggali añ na itte woo rekk mbayam. Murit lu dul ak bàyyiku te soññi boppam waru ko. Yow jébbulul te bàyyiku ngëb sab sëriñ aw ndigalam.